Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy bàyyi xel, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di leen fàttali ne noo ngi fii ci daaray Alquran ji nga xam ne ku ñuy wax soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café bintu Sëriñ Modou Fati Xari mooy ki ko samp, muy benn itam ci ay daaraam yoo xam ne dañ fay jàng Alquran, di fa jàngale Alquran. Daara ji nag tey jii at mu jot daana taxawal bis bu mel nii, ay ndaw génn ci yu mokkal Alquranu karim. Waaye ren jii ak ni jamono demee, tereewul xale yi nga xam ne ñoo fi mokkale Alquran, mu woo ay sëriñ daara yoo xam ne ay jàngalekat lañu, ñu xam seen Alquran ju wér, ñu xam seen mokkal, ñu toppal ko xale yi ba saytu njàngum xale yi ba xam ne xale yi mokkal nañu. Xale yooyu nag jotu tari Alquran ci kanamu seeni wayjur, waaye tari ko itam ci kanamu sëriñ daara yi nga xam ne ñu leen doon teel. Soxna Maam Isa Mbàkke toog nii, feggoog sëriñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine, ñu nuyu ku baax, siyaare ko, ndax moom it Alxuraan rek ko yitteel, Alxuraan ko ñor. Loolu moo sabab jotaay bii.
Waaw, xew-xew tey bi de Alxuraanul Karim moo ko waral, te naka jekk moo ko daan waral, te fas nañ yéene mu koy waral ba keroog ñu fii bàyyi ko wuy suñu borom, ñeneen ñi jël ko. Ndax suñu borom subhanahu wa taala dani: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma leen lu dul ngeen di ma jaamu. Te jaamu Yàlla dara jiitu ci Alxuraan, ndax Alxuraan Karim moo ñu digal, di ñu tere, di ñu bégal, di ñu xupp, di ñu moytuloo, di ñu yar, di ñu wax ni ñuy jëfandikoo ci Alxuraan Karim. Daal mën naa ni notice la boo xamante ne bi suñu lépp ci la nekk. Ndax nit ki su fekkee dafa juddu gane àdduna, luñ koy jëkk a defal ci Alxuraanul Karim, toqental lañ koy jox. Bu fekkee dafa feebar, Alxuraanul Karim lay fajoo. Bu fi bàyyee ko, Alxuraanul Karim lañ koy jàngal. Te buñ ko jàngalee rek, xel yëpp daal di dal. Kon nag dañuy sant suñu borom bi mu ñu wàccelee Alxuraanul Karim, jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii nag ay gone ñoo fi mokkal Alxuraan, mu toll ci ñeenti xale: soxna Fallou Jonn, Fama Touré, Fatou Diop ak Mame Diarra Tall ñoo fi mokkal Alxuraanul Karim. Mokkal nañ bu yàgg, waaye ni jamono gi tëddee, mois de mars fekk nañu mokkal, ñu doon waaj ab tari, waaye corona bi daal di dikk, ñu daal di tegaat lépp ci suuf. Fi ne nag bi xel yi xawee dal, ñu daal di koy yëkkatiwaat rek, ñu daal di tari, woo ay sëñ daara ñu déglu leen. Sëñ daara yoo xam ne kenn bokku ci ak sa morom foo jóge. 6 heures du matin ba léegi fii lañ nekk di teel gone yi. Am na sëñ daara boo xam ne fii la fanaan, te loolu Alxuraan Karim rek moo leen ko jaral. Séentuwuñ ci leen lu du fay suñu borom subhanahu wa taala. Biñ leen taralee ba noppit, nee nañ alhamdulilahi rabbil alamin, mokkal gi rafet na, ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax lépp suñu borom la. Ndax doomu aadama moom léppam Yàlla la, ndax buñ xoolee jëmi doomu aadama li ci Yàlla participé rek, kon doomu aadama du ci dese dara. Mooy nekk gi nga fa njëkk a nekk rek Yàlla la.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. دعاء ختم القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب أو سكن أو تعجل عند تلاوته، أو كسل أو سرعة أو صيغ اللسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد أو تسهيل أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان. واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضلك نقرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبساطة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبئنا قبل المنايا عن النوم الغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات.
Dafa mel ni mbokk yi dañ ma santoon, mbokk rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo doon téyele, dañ ma santoon ma wax ci seenu tur ci li ñu nemmeeku ci xale yi nga xam ne ñoo doon tere Alquranul Karim. Donte ne nag sax ci ñi mujj ñëw laa bokk, di ko jéglu bu baax, ndax ñoom soxna Rama ak soxna Maam Jaara, wax dëgg Yàlla teel nañoo def yitte lool ci yëgal ma ko, waaye xat-xat yi jamono rek moo waral suñu yéex a ñëw. Kon ñu ngi leen koy jéglu bu baax a baax.
Waaye liñ fi fekk moom, wax dëgg Yàlla, mucc na ayib, dal na am xel lool. Te it ñu doon déglu wax nañ ne wax dëgg Yàlla mokk gi wér na lool te sell na it. Te it njàngin wi rafet na lool, macha Allah. Te yaakaar naa loolu firndewu na, ndax liñ doon jàng ñi ngi doon jéem a sàmmonteeg atte yi nga xam ne mooy atte tajwid. Te alquran noonu lañ ko wàccee woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dee leen ko jàng di ko rafetal. Wax dëgg Yàlla, rafetal gi def nañ ci seen kem kàttan. Kon loolu ñu ngi koy seere bu baax a baax. Di wax na it loolu la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bëggoon ci dëkkam bii, ndaw ñoo xam ne dañ leen di tàggat ci yar leen waaye jàngal leen alquran, ba bu ëllëgee ñu doon ñi nga xam ne fu ñu mën a dem ci àdduna bi man faa siggal lislaam, waaye man faa siggal yoon wi. Te wax dëgg Yàlla, xale yi ñu doon tiyal alquran, loolu feeñ na ci seen tëri bii. Kon loolu ñu ngi leen koy seereloo bu baax a baax. Waaye di amuk cant gu rëy nag, ndax alquran ku ko jàngal nit ba mu mokkal ko, li ci ëpp ka ko doon jàng rek ba mokkal ko ba tëri ko moom lañuy gis, waaye ka ca gannaaw loola li ci ëpp dañ koy fàtte, te kooku bu dutoon ak moom dara du sotti. Kon ñi ngi tàmbalee ci cant gi ak ngërëm li soxna si nga xam ne mooy soxna Maam Aïcha. Ne ko sëñ bi waxee, am nay taxawal nay daara yu bari, te daara ju ci nekk macha allahu ña ngay def résultat yu leer nañ. Kon loolu moom cant gi ci moom lañ koy tàmbalee, ndax bu dutoon ak moom lii du am. Kon ci moom la ñuy tàmbalee cant gi ak soxna yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di ko jàppale, tàmbalee ko ci soxna Rama ak soxna Maam Jaara.
Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen ndokkeel. Kàddu yi mbégte ak cant rek lay doon ci lu sedd xol li ñu fekk fii, muy liggéey bu rëy, di liggéey bu mag, ndax ndaw luñ jox yëkkati la xamugul dara, nga fexe ba def ci moom alxuraan ci ab dënnam, lu jafe la, waaye lu mag lu màgg màgg la. Soxna Maam Isa nag, li ci mbokk mi seer léegi dañ koy dëggal. Lépp loo xam ne jàpp ne mays na ci amee ngërëmal Yàlla wala ngërëmal Sëriñ Tuubaa, lu yëkkati ci lu baax te fekk ko ca loxo, man xawma ko. La Sëriñ Saaliw waxoon ne kuy wut Yàlla danga koy wut ci ku ne, di ko wut ci lu ne, di ko wute fu ne, di ko wute nu ne. Noonu lay doxe. Lépp lu ñu jàpp ne ngërëmal Yàlla nga ca, dugal na ca loxoom. Lépp lu ñu jàpp ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa nga ca, dugal na ca loxoom. Waaye lii ne day li ci gën a màgg, muy ndax li muy liggéey lépp ñëpp xam nañ ko, waaye boole ca nag yëkkati li nga xam ne mooy li gënoon doon bëggu Sëriñ Tuubaa, muy alxuraan, samp daara, ay nit di ca wattoo alxuraan. Loolu mooy li gën a gaaw ci am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ndax mas naa wax ne ñaar day mucc ma ci, muy gimiñ ak gis sa bopp. Nee na yooyu yaar mucc ma ci. Mooy lii sama gimiñ mooy li ma gënoon a bëgg mooy nekk Tuubaa di jàngale alxuraan, te dox nañ sama diggante ak loolu. Loolu na gémmiñ la. Nga gis li mu wax, nekk Tuubaa di jàngale alxuraan. Kon ku ko nekkal Tuubaa kon di jàngale alxuraan, kon yaa ngi ci ak bëggam, yaa ngi ci mission bi ko gënaloon. Kon mbokk liñ gën a ma dàkkee ngërëmam. Bokk ñaare mooy li gis sa bopp nag mooy saa bu ñu ma tuddee tudd keneen, damay bëgg bis feeñ ci doon tey rek. Mooy loolu nag gis sa bopp la. Loolu kon day wone ne kon alxuraan mooy li gënoon doon ak bëggam, mu tegoon ko foo xam ne itam kenn teggoo fa, ndax daa wax ne ndaw la man alxuraan day xawma sikkam te ko ko xam bu ma ko wax. Loolu daana ko wax, ndaw la man alxuraan ko ko xam man xawma sikkam te ko ko xam bu ma ko wax. Masaan yónni ko man alxuraan, su bëggee doo daan ko déedéet, yow defal ndànk, doo doxal ndànk ci dal, ndax li nga yenu dafa diis. Alxuraan ko ma xas ne ci sa dënn waratoo dawal kenn. Su masaan seen nit ca waaru muy bay di borom alxuraan naan ndax keedu diw, su ne ko akay, mu ne dee na wàcc moom bu ñu bay moo tax.
Kon foofu la tegoon alxuraan, boole ko liggéeyal kon liggéeyal alxuraan leen liggéey bu màgg a màgg bu ñëpp teg seen bët. Ndax bi ñëwee fekk na ay nit daanañ mokkal alxuraan naam, waaye nag xamuñu woon xàqi alxuraan, xamuñu woon war ma juñ ko wax, dañ ko daa foyee, mooy di ko laawaane. Laawaan ñu bari xam nañ ko. Bi ñëwee nag, ndax boo laawaan dañ ko daan wuti alal, waaye muy doxe nag ku ko yëg, ku ko joxub kaamil ku nekk mu jox loo xam ne mën nga cee dund ren ba déwén te du jeex. Di ko jàngalu, di ko bindulu. Daari kaamil moo ko njëkk a sos. Maa lu jóg Sëriñ Tuubaa xamuñ luy daari kaamil, mooy sàkk nit ñoo xam ne dara du seen métier lu may jàng alxuraan dong, nga gàddu leen seen lépp. Nga xam ne fam ko sose woon ba tey jii, tey ba alxamis tey jii musa jënn. Mbooloo moo xam ne saa bu ñu jullee suba jàngu kaamil, suñ jullee tisbaar jàngu kaamil, bu ñu jël takkusaan jàng ñaari kaamil. Mbooloo ma koy jàng 28 nit la ñuy doon, du ëpp du yées. Ayu bis gu nekk muy 20 kaamil ak juróom-ñett. Loolu ba mu ko tàmbalee fa mu mas a nekk nekk fa ak ñoom ba tey ji jëndut. Mi ngi am ci jumaay Tuubaa ji, ca jumaay Njaaréem, fu pencu murid nekk fu nekk loola nga fay sax ba léegi. Loolu ak bëgg alxuraan ak fonk mënu ko weesu. Te ni mu amoon daara kaamil ju jàng, ni la amoon daara kaamil ju bind, joo xam ne bind kaamil doo ngay seen mécc. Kaamil ju àgg ñu tàmbal beneen, kaamil bu àgg ñu tàmbal beneen. Sëñ bi Lamin Jóob ci la bokkoon, nee na sëriñ bi mas na noo bind loob kaamil ci 3 fan, ndax booba weeru koor wi dafa xëy xëy mooy 27. Nee na mu woon nun bindkat yi, bindkat ñi ngi fekk mu ngàbb jukkib kayit ci loxol ndeyjooram. Mi asee toog, mu ne ndax xam ngeen lu ma namm ci sama jukki kayit bi? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne weer wi de xëy na, dama bëgg bala ne taafeer ngeen jébbal mu kaamil, ndax dangeen ko man? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Neen mu jox leen kayit googee. Ne bañ demee dañ ko séddoo, kenn ku nekk ñu ne la diw sàngam tàmbalee barab sàngam bar sàngam, xët wi ngay njëkk bind na tàmbalee baat sàngam, xët wi ngay mujj bind na daanu baat sàngam, xët mu nekk na doon nangami bind. Yàlla def ñu doon ñu xereñ ci mbind, booy xool da nga jàpp ne kenn ko bind. Jébbal ko ko ci 29 fan gannaaw tàkkusaan. Mu téye ko, sant Yàlla lool, ne ndax mas ngeen a gis mbaa ngeen mës a dégg ko am lu mel nii? Ñu ne ko déedéet. Mooy day firndeel rek moom gi moom alxuraan. Wax ci ay wax yu bari bari, wax yu mbóot yu bari, dig leen ci it ay dig yu màgg. Masneel ko bind ci benn bis. Loolu day woon kon liggéey na ci alxuraan, kon lu ci kenn mës a liggéey. Kon daa ko jàng, daa ko bindlu, daa ko jàngal, daa ko jëndulu it ay kaamil. Ku ko mas a joxub kaamil ku nekk, lu mboolem bari bari day mel ne kenn nekkut fa, yow dong yaa fa nekk. Dootu wax ak ku dul yow, dootu jëflante ku dul yow. Lu muy wax yow la ko seeral, day mel daal kenn nekkut fa, yow dong fa nekk. Bala ngay dem dana la sëfa sëfa sëf ba ci ay may ba booy dem la nga lam la jox dañ la koy ngàbbule. Loolu moo tax nag fu ne ay kaamil daf bàyyi ko di ko dikkal si. Te fonkoon alxuraan, fonk wax ne bu ñu xëyoon di ko yendoo joxe kaamil suba ba jant sox, na muy nangoo bu mujj ba du wutee na muy nangoo bu njëkk ba. Xam nga ku ñu jox alal sax danga mujj dem ba taayal ba di ko nangoo nangu yin woo xam da nga xam ne kii sonn na ci. Waaye bu ñu ko yendoo joxe kaamil ba bu mujj ba na mu koy nangoo du wutee nangoo bu njëkk ba, ca fonk gaag warmal gaag yitte jëm lay jox ak màggal gam lay màggal ak la ci aju lépp. Moo tax fu nekk kaamil daana fa jógee. Si Musaa Ka doon wax naan Kajoor di bind di ko yut, Saalum di bind di ko yut, Gànnaar di bind di ko yut, muy jënd ay mool di ca rax. Soo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, soo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bax ñuy bay di la jox. Noonu la fonk yoon alxuraan, noonu la fonk di nitug alxuraan. Kon ku ko yëngatul ca loola, kon yaa ngi ci ak bëggam, te mën nga caa mi ngërëm ci lu baax a baax a baax, ci lu gaaw. Kon soxna Maam Isa kon ku mat a ñaanal la. Roy bokk na ci royukaay yoon, bokk itam ci sagi yoon wi. Ñi nga xam ne yoon wi dañuy sagoo ci ñoom, ndax fu ñu dem siggal ko fa, ci ñooñu la bokk.
Kon ñëpp ko war a ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di dénkaat xale yi ñu gën a ni mbokk mi waxee léegi, dañu door tàmbali, nañu góorgóorlu bu baax a baax. Alxuraan la koy téye mooy nga beqi ko bind ko, beqi ko bind ko, mënta ñàkk. Waaye saxoo di ko jàng it nag mbaa ngay jàngale. Ni nga ko waxee léegi nag, lu gaaw a rëcc la, lu gaaw a rëcc la ni. Kon nag lay tax mu sax mooy ni njëkk ñi dañ daan beqi alxuraan ay yoon yoon ba sa alxuraan wow ci mbind nga door ko bind. Loolu da bokk na li koy téye. Waaye boo ko bindee ba noppi nag nga def saxoo koo jàng, mooy di ko def waqaf. La gën nag mooy nga di ko naafila guddi gu nekk, nga fexe ba naafila ñaari xisab ak nisif, saxoo ko, sa alxuraan day gën a mag waaye du rëcc mukk. Ñu baax ñëpp noonu la ñuy def. Ñu baax ñëpp fi ne am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne naafila moom weeru koor rek la, waaye ñu baax ñi dañ koo saxoo ñu diirub jamono, nga xam ne saa bu kaamil lu jeex ñu tàmbaliwaat bis bu ñaari xisab ak nisif. Loolu boo ko saxoo, alxuraan day gën a mokk, di gën a sax te du rëcc mukk. Kon ñu gën cee góorgóorlu lu baax a baax a baax. Tey dañoo demoon ba daar yu bare bari xaw a gannaawal beq bind kaamil, waaye nag lu am solo loo xam ne ëpp naa gannaawal. Kon ñu ngi leen di ñu góorgóorlu bu baax, ñaan suñu borom mu wàcce barke alxuraan ci yéen, def leen ay mag, ay magi lislaam, bokk ci ñi lislaam di sagoo ci ñoom, bokk itam ci ñi yoonu murid di sago ci ñoom. Ngi jéglu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñoom ñett 2015 lañ fi ñëw, te 2015 ak léegi 6 ans la. 2015 ak 2020 6 ans la, waaye 2020 bi jeexagul, mën nañ ne 5 ans et demi la. Waaw, soxna Fallou, Maam Jaara Taal ak Fatou 2015 lañ fi ñëw, 2020 ci lañ mokkal. Man nee naa la mois de mars fekk nañu mokkal, kon 5 ans la rek ak ay weer. Fama Touré 2017 la fi ñëw, 2020 la mokkal. 2017, 2018, 2019, 2019, mën naan 3 ans la ñu teg ay weer ñoom. Kon moom 3 ans la fi def. Fama Touré ak Fatou Diop ñu ngi juddu décembre 2007, mooy at mi Sëriñ Saliou bàyyi ko. Kon ñoom duñu ay mag. Maam Jaara Taal mi ngi gane àdduna 2006, soxna Fallou mi ngi gane àdduna 2005, te daara ji 2009 lañ ko ubbi. Kon ñoom bi ñu ubbi daara ji mën naan dañuy doog a judd wala ñu nekk ay parental. Kon daara ji amagu na 12 ans. Tey ñi fi mokkale ci ay xale jigéen mat maanaam daal 20 yi topp na, du ma ne 30 ndax damay bañ a juum, waaye 20 yi topp na, te ñi ngi bëgg a séentuwaat ñeneen ñuy mokkal fii ak tabaski. Ñeenti gone mën naa leen tudd waaye du ko jar. Am nañ yaakaar ne fii ak tabaski daal dinañ mokkal. Waaw, ndax fi ne ratax na moom. Am na ñu leen jiitu, ña leen jiitut am na ñu leen jiituwaat, te ñii ñoo ci topp, am nañ bëggaat nañ ñeneen topp ci ba ñeneen toppaat ci ba mu soob suñu borom subhanahu wa taala.
Daara ji ay góor lañuy jàngal wala ay jigéen kenn?
Dañuy jàngal góor, dañuy jàngal jigéen, waaye jigéen ñi jigéen na leen di jàngal, góor ñi góor ña góor a leen di jàngal. Boo boolewuñ leen, ndax dem nañ ba borom xam-xam yi ñëpp dëppoo ci ne jigéen jigéen na ko war a jàngal, ndax jigéen ak ay caprice am moroomum jigéen moom moo ko mën a jàngal. Waaw, ndax la muy jaral moroomum jigéenam da ko dul jaral moroomum góoram. Waaw, góor tamit góor a ko war a jàngal. Loolu daal dem nañ ba borom xam-xam yëpp dëppoo ci. Alhamdulilah, léegi jàngalekat yu jigéen yi bari nañ, ndax ñi fi jàngale ñëpp Poroxaan lañ jóge. Ñeneen ñi fi jàngale waat itam ci biir daara ji lañ jàngee ba mokkal, newaat ci biir daara ji di jàng xam-xam, di beqi, di jàngale. Ndax loolu tamit bokk na ci liy sàmm alxuraan, soo ko jàngee ba noppi di ko jàngale waat, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee: xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu. Gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. Kon jàng alxuraan am na ñaari avantage: di nga ko jàngale mokkal ko, ay loo ko gën di jàngale muy gën di yokk. Mi ngi mel ne ki am connexion wifi dina jox ñëpp ñu am connexion ci seen téléphone te du wàññi ci connexion am dara. Alxuraan ko jàng mën na ko jàngal junni nit te du wàññi ci kaamil bi nekk ci moom dara, waaye aw yiw rek la koy yokk. Kon alxuraan karim moo mel noonu, dafa yaatu. Li ñu naan lu yaatu ginnaaw, alxuraan karim dafa yaatu ginnaaw. Dañ ne nit ki dafa war a xam, dafa war a jàng xam, dafa war a jàng xam-xam, te xam ba xam jeex, xam yàllaa ci gën. Gëm ba gëm jeex, gëm yàllaa ci gën. Si Muntaxa mas na kaa wax ci benn waxtaan: xam ba xam jeex, xam yàllaa ci gën. Te yàlla mu ne su ko xamee ci lu alxuraan, parce que dani a'rifuni qabla an ta'budun, fa in lam ta'buduni fa kayfa ya'budun. Xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu? Te kuy jàng alxuraan, foog naa li ci say waajur jublu mooy nga gëm yàlla, ragal ko ba noppi te di ko jaamu ba faaw. Waaw, kon nag xam ba xam jeex, xam yàllaa ci gën. Kon alxuraanu karim buntu la rek ci nit ki mën a gën a xam yàlla, gën a jàng yenn xeet xam-xam yi. Daara ji Touba la nekk, Touba la nekk, Xayra 2, ci usine xorom bi la nekk. Foo taxaw rek ci usine xorom, station bu verte, boo ne daara soxna Maam Issa Mbacke, des na la ko wan. Di sant tamit ñi nga xam ne ñooñu jox wóolu ba jox ñu seeni doom, di sant ñi fiy jàngale, ndax Pastef lañ am, Te xooluñu xaalis, xooluñu ci dara, Yàlla rek lañ ci xool. Ndax ñoom it Poroxaan lañ nekkoon, nekk boromi Pastef ba mokkal, ñëw di jàngalewaat. Te nag mën naan lépp Sëriñ Moustapha Bassirou la, ndax Sëriñ Moustapha Bassirou muy jàngal ay Maam Jaara Poroxaan, jiw la bëggoon, te nag lu jiwu ba jeexul jugu fa. Ñoom aw jiwu lañ, ñii ñu jàngalaat suñu noppee bay jàngale aw jiwu lañ. Kon nañuy wéy di dugal jigéen ñi ñuy jàng Alxuraan di xam seen diine, ndax nit moom yaakaar naa bu dee jigéen xam diine, ragal Yàlla, dina noppal waajuram, suñ ko mayet borom këram it dina ko noppal, dana fekk mu xam li mu war a def.